Les gens qui ont voté pour Pastef, mais ils croyaient que Pastef, Ablaye Wade tamit.
Yow, tu croyais en 2 mois que on peut Sénégal Loolu mën nga, loolu gëm Loolu mën naa ne.
Non. Man moom gëmuma. Man loolu déglu ma ko woon sax ba koy gëm.
Ah mais mi ngi noonu. Donc yenn saa yi ñu wax la wax yoo xam ne boo ko gëmee, yow la C'est-à-dire yow yaay.
Yow la neex.
Mais fii ak 3 ans nee nañ dinañ redresser le pays.
Parce que lu yenu maanaa.
Booy Doyen.
Waaw.
Yow xam
Booy yee ñu fitnaal.
La raison est la chose la mieux partagée.
Booy ñoo ñu fitnaal ba Pastef jël réew mi. Xam est-ce que dégg nga fi may waxee? Ma ne booy ñoo fitnaal, ñoo ñu fitnaal ba gars yi jël réew mi.
Non.
Xam nga fitnaal bi si la.
Xam nga jël réew mi aussi. Ñi fi nekkoon am nañ ci part.
Non, waaw, am nañ fi part.
Gars yu bëri aussi dañoo jóg contre ñi fi nekkoon.
Waaw, c'est ça.
Pratique yi ñu doon def.
C'est ça.
Affaire bi ñaar la.
Ñaar la. Dafa am diggee.
Pastef, man li ma gëm mooy Pastef kese mënul woon jël réew mi. Mais c'est parce que ñi fi nekkoon aussi dañ doon def pratique yoo xam ne y a des gens.
Qui étaient contre.
L'écrasante majorité des Sénégalais.
Étaient contre.
Était contre, waaw, loolu moom c'est vrai.
Qui n'est pas Pastef Mais pratique yi nekkoon ci exercice pouvoir bi lañ d'accord.
Les gens ne voulaient plus de Macky Sall.
Moo tax ñu jóg ne dañuy soppi li fi ne. Maintenant bi ñuy soppi li fi ne nag, Sénégalais toujours ki gën a jege la ñuy jël.
Les gens ne voulaient plus de Macky Sall. Mais il y a eu aussi beaucoup de fausses informations.
Macky Sall bi muy ñëw.
Merci.
Macky Sall, on a beaucoup calomnié contre lui.
Qui pensait que Macky Sall allait battre Abdoulaye Wade?
Mais c'est pas parce que li ngay wax nii, c'est très simple, mais c'est pas parce que li Lamine di wax, c'est pas parce que Sénégalais yi xamuñu woon ne am na naxe mbaay ci mbir bi. Mais dafa amoon loo xamante moo fi nekkoon, loo xam bëggoon nañ ko fi génne.
Ça. Il voulait changer. C'est ça.
Moo tax moo yóbbaale lii. Et loolu nag mooy feeñ aujourd'hui. Moo tax aujourd'hui nga xool discours yi également, les gens sont de plus en plus réticents. Parce que am na bari na loo xamante ne lu ñu waxoon aujourd'hui nekkatul. Et ça, c'est le propre des hommes politiques.
Très bien.
Et malheureusement conviction.
Voilà.
Xam nga li ngeen di wax nii daf lay bàyyi rek ci góor gi ngeen di waxtaanee, muy Moustapha Diakhaté. Maa ngi koy nuyu. Dama koy faral di dégg mu naan Cheikh Anta Diop daana wax ne daañu dem ba jëmmi jamono, sénégalais boo waxee ba yeggal te say wax ndax amu ci, du la gëm. Ñu ne ko boobaa lu koy waral? Mu ne ñaara ciy daje: mag mu xelam ràgg ak ndaw lu jàngul, ndaw lu amul xam-xam. Moustapha Diakhaté moomu, Cheikh Anta Diop a ko yar ci wàllu politique. Njàngam bokk ci kii ko gunge, sëñ Cheikh Gaynde Fatma. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma moo jur sëñ Mbàkke Soxna Lo. Sëñ Mbàkke Soxna Lo mooy sëriñu Bougane. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma moo daan wax bis bi li gënoon doon farate ci waxam mooy toppatoo leen gan ñi, xale yi jàngi wuñ fu ñu toll, mbaa gan ñi añ nañ ba suur. Kon li mu wax li ci ëpp ci li jëm ci nit ñi la. Waaye dégg nga li mu ci daan boole jàngkat yi, maanaam sàkkukati xam-xam yi fu ñu toll. Moo njëkk a tabax école Touba. Moo tax léeg-léeg ma dégg ku naan Touba amul école, ma ne ko yaa xamul Touba. Touba bi muy am école, Ndakaaru gii mënta woon am école bu baax. D'abord Moustapha Diakhaté, sëñ Cheikh Gaïndé Fatma moom moo ko yar. Léegi nag bari na ñoo xam ne dañuy analyse ci moom naan fit wi. Képp kuy analyse Moustapha Diakhaté ci fit, xamuloo ko. Du fit. Conviction bi ngeen di wax mooy gëm-gëm. Daa bokk ci nit ñi nga xam ne bu xëyee di dem nga ne ko: "Père, foo jëm?" Mun la béréb sàngam. Réew mi am na ñuy xëy di dem nga leen foo jëm, mun leen fii rek, ñun la fii rek.
Fii rek, waaw.
Xamuñu fu ñu jëm. Am na ko nit ci politique di wepp wepp, mais bëggul dara, ñaar rek la bëgg. Yàlla bu mel ni Déthié Fall. Déthié Fall bi muy nekk sàmm sa kàddu, lu ko ci bàyyi woon wax pour ndekete dem ci wetu Ousmane Sonko naan sàmm kàddu, sàmm kàddu, sàmm kàddu, ñee ña ko kaay mu bàyyi sàmm kàddu dem ca sàmm di kàddu. Quand même, kooku fu mu jëm?
C'est grave.
Ñaata Déthié Fall ñooy yeewoo ci réew mi?
C'est très grave.
Déthié Fall moo nekkoon biir sàmm sa kàddu naan sàmm sa kàddu, sàmm sa kàddu, sàmm sa kàddu. Ousmane na ko kaay.
Organisé ko kañ.
Mu ne fa
Ak maire bi bokkoon APR naan sama nijaay ne fee. Kan nu mu tudd? Xam nga yooyu tamit nu mu tudd ci bokk.
Mu ni fa.
Du maire bi.
Président, bàyyi bàyyi.
Ma ne ki nekkoon APR ne nijaayam la ñu investir fee mu bàyyi.
Maire Pikine bi la, maire bi nekk Pikine bi la, maire bi nekk Pikine.
Déedéet, du
Waaye xam nga ko, wax ko.
Waaw, dimbali ci tur
C'est des exemples.
Maa Aji Mergane.
Aji Mbergane Kanouté lay
Moom lañ def ci liste xaw ma mu jékki-jékki ne bàyyi na liste am parce que nijaayam lañ investir.
Waaw.
Xam nga loolu tamit.
Léegi.
Loolu tamit Alassane mooy la.
Léegi.
Te yow nga nekkoon député.
Ma xoolal.
On n'a rien contre ces gens-là, mais ça, c'est des exemples de légèreté yoo xam ne.
Déthié Fall daa taxaw sàmm, daa taxaw ne sàmm sa kàddu, na day sàmm kàddoom, bokk ci kuréel gii di sàmm sa kàddu.
Yooyu tam mooy.
Sàmm kàddu, sàmm kàddu, sàmm kàddu.
Ah, moo ko saxal.
Saxal ko, Jëmbat ko, naatal ko, taxaw ci, jiitu ca kanam.
naatal ko. Ne maa ngi saxal, maa ngi sàmm sama.
Waaw, xoolal, Ousmane na ko Déthié mu teg ne sàmm kàddu, sàmm di kàddoom. Léegi maanaam sërdib ku dul sàmm kàddoom la. Xam nga luy sërdi?
Kiy jiital ay xaram ak i bëyam di leen sàmm pour ñu lekk kanaan. Déthié léegi ñi sàmmul seen kàddu lay jiital pour sàmm leen.
Non, mi ngi sàmm sa poos.
D'abord waaw, sàmm koomam. Déthié mooy sàmm poosam.
On l'annonce dans le gouvernement.
Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, Cheikh, non, xaar leen, xaar taabak mooy xoj te damaa bëgg a ramasser ci Moustapha Diakhaté. Waaye Pire ji, waa ji nekk Pire te sàmm sa kàddu def ko député.
Kon.
Waa ji nekk Pire te jiite woon Pire, Yum.
Yum.
Moom it da doon sàmm kàddoom. Kañ nga gëj Pire kañ nga gëj a dégg muy wax sàmm kàddu?
Pire, waaw.
Cheikh Tidiane Youm.
Fu mu nekk léegi ca biir yëf ya. Politiciens yi ñoo bari ci réew mi, moo tax ma ni pourtant ñooñu.
Mais Youm, il est toujours dans.
Pourtant ñooñu xaaral xaaral, non, pare na ci.
wala il est
Non, ils ont
Bu non, waaye Youm bay bu ko jéem a dugal fenn, pare na ci.
Retrouvailles am na avec.
Xoolal Youm pa Youm pare na ci.
Il y a eu des retrouvailles entre le guide spirituel.
Yum ngay sàmm poosam. Pourtant ñooñu mën nga leen boole ci ñi am fit, parce que bu jiitu jotee ñu jiitu naan sàmm kàddu, woo man damaa gëm réew mi, damaa gëm Sénégal. Moo tax ma ne Moustapha Diakhaté bu ko boole ci borom fit yi, da nga koy boole ci ñi nga xam ne dafa bokk ci doomu aadama yoo xam ne seen deret lépp lu am noteel, ñoom ñu dee wuute ko moo leen koy gënal.
Ñaani bañ na.
Du fitam, deretam la.
Ñaani bañ na.
Ñaani bañ na.
Déthié bu jiitu jotee mu jiitu.
Moustapha bañkat la.
Déthié bu jiitu jotee mu jiitu. Boo sànnee xeer mu moytu nga ni borom fit la parce que jiitu na. Yum day jiitu. Fit ak deret nag du benn.
Mooy dem manifestation du tax.
Voilà. Xoolal dem manifestation ba ñëw say tànk du tax suuf.
Non, du ñàkk sax.
Doo ñàkk. Yow gëmoo dara, yow loo lekk ngay wër. Yow sore woo benn xool. Damay faral di wax am na politiciens yoo xam ne bu ñu xiifee ñoo ko xar mu xiifa yem.
Déet waay.
Si.
Loolu yéeme na.
Parce que wa day am xam nga lu tax.
Kii wal rek.
Non, xam nga lu tax. Xar bu xiifee non, olof laa wax, déglul.
Wodd ko, defar ko rek, defar ko, defar ko,
Xar bu xiifee day dox rek wuti fa ñax am, mën naa dem ba génn dëkk bi. Politicien bu nekkee parti APR par exemple xiif, Pastef yor pouvoir bi, tôt ou tard mën naa dugg biir Pastef. Te noonu la ko defee woon PDS.
Mais loolu mooy transhumance.
Noonu la ko waa si mooy moo tax ma lay jox exemple fee. Xaaral, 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 te noonu la ko defee woon PDS.
C'est pas pour les.
Noonu la ko defee woon ci biir PDS, defee ko ci biir APR, defee ko ci biir parti socialiste, noonu la koy defee APR. Moo tax ma ne dafa am politiciens yoo xam ne amuñu conviction, amuñu gëm-gëm. Moussa Diakhaté doo ko classé ci nit ku am gëm, da nga koy classé ci nit ki nga xam ne deretam lépp lu jëm ci wàllu not da koy jaral joxe bakkanam. Politique da koy faral di wax, politique pour ut poste, politique pour ut koom, len rek moo tax moo indi xeexam, muy xeex pour noteel bi nga xamante ne si nguur gi fi ñëw mu ngi koy bëgg a installé. Te xoolal, waxu ko rek mu yem ci nii de, kuy gëm ni da ko wax ak yem ci nii, xamuloo Moustapha Diakhaté, parce que fi mu bokk bu ko neexoon dund ba faatu doo ko gis ci langue politique. Fi mu bokk da nga koy faral di dégg muy wax lu am solo, mu ne samay maam ñi nga xam ne ay buur lañ, buñ jël si waatoon bëgg a notaat nit ñi, ma taxaw ne xeex ak samay maam, parce que góom ak buur li ma gëm mooy ay nit yuy waxtaan ba déggoo teg mbir yi ci dëgg. Day waxaat baat bu am solo muy li ma desee ci dund du ma dundaat lu toll ne li ma dundoon, waaye damaa gëm ne xeex comme Sëñ Touba, xeex comme Lat Joor Ngoone Latiir, xeex comme Jéeri Joor Ndeela Fall, xeex comme Maam Limaamu Laay, xeex comme Aline Sitoé Diatta et cetera, loolu rek moo ma des ci sama dund. Waaye léegi nag kooku boo koy analyse, doo analyse jëmmam ji ci fit. Li mu nekk dépassé na fit, du ay moroom fit. Sëñ Tuubaa da nga ko mën a tënk ci fit, naan dafa am fit, am fit ba tubaab bi yóbbu la 32 ans, néewu ko fu ma jëm, fu ma jëmee, lu ma def, fan laa jëm. Tubaab bi waxu la ci ñeent yooyu benn, nga dem ne ci loxoy tubaab bi ba xëy tubaab bi na la yàllax, dem ba yàgg ñu naan kii nañ ko bàyyi, nañ ko libéré mu dem. Ñeen ñi ne bu ñu ko libéré dañuy am défaite. Deretam moo ko génnee, muy kenn du not kenn, rawatina ci wàllu diine, kenn duñ ci not, dañu xool la bët bu ñu yàlla xool la wut. Moustapha Diakhaté ci ñi ñooñu la bokk. Moo tax ma ne buñ ko classé ci politiciens yi di wut, nga xam dañ naan sàmm sa kàddu, Ousmane na la kaay nga dem ca Ousmane, bokkul ci ñooñu de, du ñooñu. Moo tax ñi koy sànni xeer léeg-léeg dañuy sànni xeer ku ñu xamul, parce que li nga koy sànni du ko dal ndax yëgu ko. Li mu yëg mooy moom li mu bëgg a def, li mu gëm te gëm ne mooy dëgg. Te nag gor su ne wala doomu aadama bu ne sa combat lenn la war a doon, mooy fexe ba nit du la not. Alsaan nit du nangu ku ko not. Xoolal fii, waxal lii, li ma wax bu ko weddi, lu ma def neel baax na. Kenn wuru cee dund. Xar sax boo ko yeewee lu yàgg te tekkiwu ko jox ko lekk, bu yàggee mu fippu.
Mais prison mënu Prison mënu koo weesu sax.
Kemtu lay kàttanam. Prison mënul weesu ñu not la. Ñenn ñi nag li ñu jàpp mooy jël nit yóbbu kaso. Gis nga nit ki, ma waxaat ko, tànk yaa ngi koy yóbbu kaso te li nga koy yóbbu kaso lépp ay tooñ la, ci tooñ nga ko teg. Boo ko dugaloon ci ngunul ginaar mën na faa dund dignement, dafay dundee mbégte ak bànneex. Lu tax mooy conscience am moo tranquille ci li nga ko teg, parce que deful dara. Moustapha Diakhaté dafa bokk ci nit ñi nga xam ne tant que notel mi ngi am, tant que jaay doole mi ngi am, tant que bëgg a noppaloo nit ki mi ngi am, deretam moo koy yëngal, du jëmmam, du ay xol. Ku jaar ci sëñ Cheikh Gaynde Fatma mi nga xam ne digganteem ak Senghor histoire bu yàgg la, digganteem ak xam-xam histoire bu yàgg la, digganteem ak Touba ak Taxawu Sénégal, histoire bu yàgg la nga jóge ca, yaroo ci politique ci Cheikh Anta Diop. Kooku yaakaar naa ñii di cëppi cëppi mënuñu laa jaaxal.
Très bien.
Sëñ Mbacke Soxna Lo mi Sëriñu Bougane da doon wax ne muy baat bu am solo: mënuma lu ma wax def ko, waaye lépp lu ma wax nar naa ko. Te gor su ne noonu la war a dundee. Waaye na sàmm sa kàddu, Ousmane na la kaay nga daw topp ca. Yow sa poos ngay wër.
Il y a un grand monsieur qui disait que les peuples peuvent se tromper, mais les dirigeants n'ont pas le droit de les mentir. Et loolu c'est important. Et malheureusement loolu lañ xaw a nemmeeku aujourd'hui ci lu bari. Donc Sénégalais nañu yeew li nax suñu maam, li bëggaan doon wax, li nax suñu maam, nax suñu baay, bu ñu naxee ñun, ñun la neex. Parce que également bari na loo xamante ni aujourd'hui war nañ ci mën a yeewu ci lu bari. Donc c'est ça le rôle bi nga xam moom la ñuy def, conscientiser les Sénégalais ci lu bari pour ñu yeewu, pour que réew mi kenn ku nekk suñu mën cee yeewu, nga mën a sentir sa bopp ci réew mi. Et je pense que c'est important. Et malheureusement li gars yi di wax, conviction moo amatul léegi. Les gens dañuy wax ñu gëmul uniquement pour véritablement.